Yow jotoon nga bindu ci liste électorale yi nga xam ne ñi ngi jëm ci élection Guinée bi? Ndax jotoon ngaa bindu pour mën a bokk ci ñuy voté?
Waaw, ren jii moom jotaguma bind, parce que mayuñu nit ñi pour ñu mën a bindu, ndax xam nañu ñàkk nañu ba pare, perte nañu élection bi ba noppi, du ñu mën a may nit ñi loolu. Mais nag 2010, 2015 am naa carte am bu ñu permettre woon pour ñu mën a woote, mënoon naa woote, mais loolu sax mayuñu ko nit ñi. Ambassadeur bi nekk fii, président bi la nekkal, moo tax nangu ñu may loolu nit ñi, te dañuy sonnal nit ñi. Fi mu toll ni bagage bu doon jóge fii di ñibbi dëkk ba, ñëpp dañuy taxaw ci frontière bi, bagage yi di yàqu. Ñi waroon ñëw mënuñoo ñëw. Lu bare bare fi mu toll nii, lu demee ni awooka, produit yu bari bari yu ñu war a consommer fii mënatul egsi ndaa ñoom.
Mais comme xam nga yaa forte mobilisation Guinée yi nekk fii au Sénégal, yi nga xamante ne opposition, si opposition bi lañ gën a féete, parce que chaque élection bu amee, bu ñu voté ñun Sénégal, opposition bi day gagné. Loolu la président bi xam, moo tax mu ñëw daal di tëj frontières yi.
Ah, ñun dañuy jaaxale parce que fu ñu nekk nii kenn mënu ci jóge fii dem. Oto yi demoon yëpp ñu ngi ci frontière bi. Xam nga bu oto yi demul, marchandise yëpp mu ngi ci frontière bi. Même ay tiset bi ñuy defee campagne ñu ngi ci frontière bi. Ñun xamuñu léegi Alpha Condé lu ñu bugg a def, parce que léegi 10 ans et quelque amuñu tali, amuñu dara, amuñu courant, amuñu lépp, dara amuñu ko. Lépp ñu ngi ci suñu dëkk. Heure bi bu ñu fekkee am nañu président bu baax, lépp day baax, parce que foo ñun rek ñoo desee léegi li ñuy liggéey ci état.
Jafe-jafe yu bari ci seen liggéey.
Waa, indil nañu jafe-jafe, indil ñeneen aussi, ndax am na ñoo xam ne nii moom la ñuy dundee, lu mel ni foño, mel ni awooka, mënatul ñëw ndax ñu ngi barré frontière bi.
Waaw, dëgg Yàlla, loolu moom métti na mu baax a baax, loolu moom métti na mu baax. Man mii commerçant la, amoon naa bagage yu bari bi ma chargé woon foofu depuis jeudi laa ko chargé woon Pita ak Labé, mu war a ñëw Dakar. Ñëw ba si frontière bi, gars yi fermé frontière bi, sama bagage yëpp dafa yàqu. Fu mu nekk nii presque une semaine, jeudi lañ ko takk, ay banane ak mango ak ananas, lépp dafa yàqu. Fu mu nekk nii dañ ko obligé, amul lu ñuy waxul gouvernement, amul lu ñuy waxul gars yi, nangu lu ñu lànk pour obliger gars yi mbal bagage bi jàll ñëw seen, parce que lii produit bu yàqu la. Fu mu nekk léegi léegi la ma woo léegi, bagage bi nga kontoon presque 10 millions am na lu yàqu foofu. Léegi léegi la ma yónnee message bi mu ne lii moo yàqu foofu.
Ah, am na lu ñu ci def de, ndax dem nañ ci ambassadeur bi, dem nañ fa demati fa, dem fa demati fa. Am na ñoo xam ne dem nañ fa sax histoire ba police intervenir, mais à part loolu mënuñu am beneen solution lu dul loolu, ndax CENI bi moo mën a permettre ambassadeur bi pour ñu mën a woote, te CENI bi nanguwul, te CENI bi bu Alpha Condé nanguwul, CENI bi du nangu.
Déedéet, wote bi kan fii la ñu waroon ke dañu indi woon fii ay machines yi ñu lànka duñu ñu ne duñu recensé.
Voté, mais président bi xam na ne comme que fii amu fi doole, day ñàkk, nangul ñu voté, mu tëj frontières yi. Xam na ne Cellou day ñëw fii di préparer campagne am, fii la koy préparer, mu xaar ba Cellou ñibbi rek, parce que am na même yoo xam ne enseignement yi nga xamante ne am ay t-shirt yoo xam ne pour campagne la, dañ ko bloqué au niveau des frontières. Loolu vraiment métti nañu lool quoi.
Loolu moom, loolu moom gars yi wax nañ ba sonn, surtout Sénégal fii. Même sax gars yi dañoo recensé, mais ñu bëri recensé wuñu tamit. Affaire élection, ñi recensé woon dañoo bëggoon delluwaat seen dëkk pour voter pour une élection. Moom mu xam loolu, mu ferme frontière bi à cause de loolu. Léegi yow mënoo jaar Guinée Bissau, fermé nañ ko, mënoo Gambie, mënoo, non, Gambie moo egsi, Mali rek mën a jaar. Léegi soo mënee da ngay jaar Mali pour dem ba Guinée, yoon bi amul sécurité mu baax, parce que frontière entre Mali ak Guinée loolu wóorul. Fu mu nekkee nii Guinée Bissau foofu la waroon gars yi waroon jaar, mais forme tëj na ko tamit. Loolu amuñu beneen solution mu ne, parce que ambassade mu ngi nii toog, deful benn réaction, benn réaction. Wala waroon na fi entre Sénégal ak Guinée, gars yi may mënoon na may gars yi ñu vote élection bi.
Am nañu bosik, am nañu kang, am nañu or, am nañu jaamang, am nañu lépp, am nañu suñu dëkk. Moom da Alpha Condé xaw ma lu mu bugg, lu mu bugg. Ñun léegi dañu sonna, parce que dañu ku sonna day jooy, ku sonna day woyantu ci ñëpp. Xam nga fi ñu nekk nii Sénégal, bu ñu meloon nii suñu dëkk, heure bi ñun ñëpp dañu am lépp. Fu mu tolloo nii lépp dañu ku nekk ñi yore xaalis ñemewuñu dugg liggéey foofu dara, parce que dañu lay nee na ñu ñëw attaqué la, ba ñu yebal militaires yi ñoo lay attaqué, rey la, jël sa alal.
Mais xam nga en tant que Alpha Condé, Président bi nga xamante ne dafa dëgër, du bàyyi loo def, mu attan na saa rey ay nit pour am objectif am. Combien de Guinéens la ñu rey fu mu nekk nii? Plus de 200 Guinéens depuis mu accédé au pouvoir mi ngi rey rek. Def nañ manifester, créer FNDC, créer tout, mais jusqu'à présent moom dafa dëgg baat bi rek, nee na du bàyyi.
Ay banane ak mango ak ananas, lépp dafa yàqu, parce que loolu produit yoo xamante du am distance, même pas 3 jours, 4 jours rek, soo ko jaayoo rek day yàqu. Loolu moom métti na mu baax a baax. Gouvernement bi war na jóg xool solution boobu, surtout président Alpha Condé. Beneen solution mun na ko uti, fekk de fermer frontière entre Sénégal ak Guinée. Xam fii per kam kenn xamul ñaata personne mooy liggéey entre Sénégal ak Guinée. Loolu waru ko def, mais su fekkee loolu autorisation mayu ko, loolu ferme 20 jours, 20 jours avant élection, non, non, loolu mënul nekk. Maximum 48 heures wala lu gën a tuuti lii 24 heures, mais ferme 20 jours, 20 jours pour élection seulement, loolu moo xamante jaarul yoon. Loolu moom da nga condamné. Loolu gouvernement bi yëpp war na taxaw, surtout CEDEAO noonu.
Te boo xoolee Guinée defaru fa dara, du tëli, du dara. Te on a des richesses là-bas, am nañ sous-sol bu baax, y a la bauxite, y a la diamant, y a tout. 9 mois sur 9 day taw, mais moom bu ñëwee day liggéeyal boppam, liggéeyal pour askan bi. Moo tax vraiment métti na lu lool, métti nañu lool ñun au niveau du Sénégal fii quoi.
Xam nga loolu bu amoon, bu fekkee état bi dafa nekkoon état bu normal, fekkee du mel nii fu ñu nekk nii na ñun léegi mënatuñu wax. Kana dañu population yi ñi ñuy feetoo nañu dimbale ngir Yàlla a yonente. Dañu sonn, dañu sonn, parce que ñooñ ñoo yore armée, ñun yoruñu armée. Xam nga ku yorul armée, ku yor xeer mënul xeex ab fetel. Ñun dañu sonn.
Parce que avocat bi Guinée lay jógee, le jinjeer, ana banane plantain, loolu yëpp fa lay jógee. Mais am na alako yoo xam ne ñëw nañ sax ba frontière, plus de valeur de 1 milliard et quelque et marchandise. Am na loo xam ne jàllu, am na loo xam ne jàll, mi ngi taxaw foofu li yàqul. Ñun Sénégalais, Guinée yi nekk fii, vraiment nguur gi daal jàppale wuñu dara. Nguur Alpha Condé bi bu ko mun a Yàlla mun a jëlee fii, na ko jëlee, mu jëlee mu dem rek quoi. Vraiment sonn nañ lool.